Sen Guide TV, bien meilleur guidé. Sen Guide TV pour que Allah subhanahu wa ta'ala nous guide ensemble. À travers votre chaîne YouTube Sen Guide TV. Autour de différentes thématiques liées à la spiritualité, à la vie, à l'économie, à l'entrepreneuriat, au leadership pour une bien meilleure guidée. Sen Guide TV pour que Allah subhanahu wa ta'ala nous guide ensemble.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey jii nii ñuy dalal sunu premier numéro, sunu cheikh oustaz imam Galadio Ka, ñi ñëw waxtaan ci ay tomb yoo xam ne dafay jëm sunu wàllum diine, waaye tamit doon ay tomb yoo xam ne mën nañu njëriñ sunu wàllum àdduna. Kon dañuy bàyyi oustaz mu daal di nuyoo ak yéen, bu ko defee ñu daal di dugg ci tomb yi, incha Allah.
Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi déglu ak ñiy gis, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne Guide TV mooy wax ak yéen, te di leen ñaan ngeen bàyyi ko xel ci déglu bi, ci abonné yi, ci xelaat yi. Dina fas yéene indil leen waxtaan yu am solo yu jëm ci diine, ci dundin, ci yaxantu, ci yeewi ak yeete. Loolu ñu dal di ci bàyyi xel. Tey jii dina ca bokk ay tomb yu ama am solo ñu jëm ci. Kon ñu bàyyee ko ki nga xam ne mooy jiite waxtaan bi, mu leeralal ñu ko. Jazakumullahu xayran.
Kon xam naa dañuy jàll ci sunu premier thème, mooy lan mooy jokk ci lislaam.
Ñu ngi koy indee ci ay laaj: maza yaani intimai ila al islam, wala ma maana intimai ila al islam, lu tax ma bokk ci diine bi tudd islaam. Kon loolu wax ji rek leeral na ko. Li tax yu bari lay doon, xëj na dinañ ci tënku tuuti rek. Li tax mooy na nga doon jullit. Looloo tax na nga doon jullit. Ba mu nekkee al islam, yow nga ñëw tudd ci sa melo nekk al muslim. Ñun nag dañoo tànn baat bu ama am solo ci biir ponk yi. Bu ñuy làkk olof wala bu ñuy làkk pulaar, ñun baat boobu la ñuy jël jox ko ki ne jullit la. Mooy ci olof ne jullit, jullit, mais boo demee ci arab dañuy wax ne muslim. Kon gannaaw loolu la ñuy waxtaanee. Muslim mooy ku jël boppam jox ko keneen, jël ay mbiram jëmale ko ci keneen. Keneen kooku nag mooy Borom bi tabaraka wa taala. Kon foofu lay dal di leeral, mooy ki ne jullit la du nangoo xam, du nangoo bëgg, du nangoo bañ, du nangoo jëf, du nangoo bàyyi, lu dul day déglu ki mu jox ay mbiram, te kooku mooy Borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Borom bi wone boppam ca anam booba, ba mu bëggee ku ko defal loolu, mu dal di sàkk ka ko koy defal. Moo tax Borom bi leeralal ñu ko, mu ne ba ma bëggee nañ ma déglu, naa digle ñu jëf, naa tere ñu bàyyi, dama wuut ku may defal loolu. Ala lahul xalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin. Borom bi ne waaw, na nga xam ne nag man maa sàkk, kon maa war a yore ndigal, defal bàyyil. Kon njëlbeen bi, ki ne jullit la, loolu lay nangu. Ñaareeli jéego, ki ko sant loolu mooy kan, naka lay def ba xam ko? Kon kooku mooy Borom bi tabaraka wa taala, moom ki xamle boppam. Mu nekk ay mbir yoo xam ne day nekk ci biir xolam, moom ki ne jullit la, te loolu foog mu nekk fa, mu ñu mun koo nangul jëf jooju. Mooy ponkul iman, an tumina billah. Benn mu jeexee mooy ponk yi nga xam ne mooy lu nit manta teg bët, Waaye jeexitam laay dal di gis. Muy juróom benni ponk, fokk mu gëm Borom bi subhanahu wa taala, moom dong dong moo yeyoo ñu jaamu ko, yaakaar ko, wékku ci moom, di ko ñaan. Mu gëm malaaka yi, gëm yonent yi, gëm téere ya ñu wàccee, gëm ne bés penc am na, mooy bésub atte ba, gëm dogal, lépp rek mu gëm ne ci Borom bi subhanahu wa taala la jóge. Kon juróom benn yii yu ama am solo la ci li nga xam ne mooy nekk ci xolub doomu aadama, ngir ñu nangul ko ne ak njulliteem jaar na yoon. Gëm Yàlla, li muy dimbale doomu aadama bi mooy alxawfu wa raja, muy lu am solo ci jullit bi. Mooy ragal, kenn dong lay ragal, mooy tabaraka wa taala. Ar raja mooy yaakaar, kenn dong lay yaakaar, mooy Borom bi tabaraka wa taala. Kon point boobu bu ci demee rek, dina gis ne addunaam ak àllaaxiram den doon lu yomb, te dootul jëm ci tuuma, dootul jëm ci gàtt nga bu ëpp, waaye dootul jëmit ci gaafal, ndaxte day gëm anam booba. Ba ca tegu mooy malaaka yi. Boo gëmee ne foo ne malaakaa ngi ànd ak yow, te ñu ngi bind lépp, te di la gis, di xam li ngay jëf, lu ko waral ak lépp, ñuy tënk lépp, te ñoom du ñu nelew, du ñu gémmentu, du ñu lekk, du ñu naan, du ñu fàddu. Kon loolu boo ko gëmee, da nga gis ne am na benn appareil surveillance bu la topp, te bés penc dañ koy won Borom bi subhanahu wa taala. Beneen bi mooy yonent yi. Kon na ngay jaamoo Borom bi subhanahu wa taala, dootoo ko nangoo jëlee feneen lu dul ci yonent bi Yàlla tànn, dal di ko yónni ci yow, na la jàngal, na la won, na wax nga dégg, na jëf nga gis. Gëm téere yi, loolu dalay won Borom bi subhanahu wa taala ba yonent bi waxee, dafa bind jox la, muy téere Borom bi subhanahu wa taala bi nga xam ne du soppeeku, ak sunna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne dañ koo tënk mu leer, lépp lu la jaaxal foofu mooy delluwaay bi. Bés penc mu dimbale na ne lépp loo fi def, bu dee jëf la, bu dee bàyyi la, lu mu mun a doon, bés dina ñëw nga taxaw ci Borom bi subhanahu wa taala ak ki nga ko seqaloon, malaaka bi génnee la nga xam ne loolu la bindoon lépp mu leer, ñu dal di la atte. La lay dimbale ci beneen anam bi nag mooy gëm dogal. Gëm dogal bu bàyyeekoo ci Borom bi subhanahu wa taala, loo am nga sante ko Borom bi subhanahu wa taala, lépp lu la dalit nga musloo ko Borom bi subhanahu wa taala, moo lay dimbale, sàmm la, aar la. Dootoo gëm yépp yi nga xam ne nit ñi dañ koy joyanti, muy yàq sab dundu, lu mel ni njabar, lu mel ni caaxaan yu mel noona, lu mel ni ak ndëmm ak yeneen ay liggéey. Loolu yépp da ngay joyanti say mbir rek, jëm ne dara munu ci nekk lu dul alqadaa wal qadar bu bàyyeekoo ci Borom bi subhanahu wa taala. Ñaareel bi nga xam ne moo koy wone ci nga ne jullit nga, mooy yi ñuy gis, yi ñuy dégg, man koo atte ci yow. Gannaaw ba nga ne gëm nga Yàlla, foog nga dal di taxawee nag li tudd julli, ndaxte loolu dañ koy gis, ñoo xam ne jullit nga. Bés bu fi jógee, ñu xam ne diw day gisoon nañ ko muy julli, kon yeyoo nañu jullee ko, yeyoo nañu ñaanal ko, yeyoo na, yeyoo na. Ñaareel ba mooy azaka. Nga gëm ne Borom bi subhanahu wa taala mooy wërsëgal. Lam la wërsëgal, mu ne am na benn pàcc boo xam ne dama la koo jox, waaye moomoo ko, joxal ma ko diw ak diw ak diw, mu limal la ko ba muy juróom ñett yoo xam ne ñooñu nga koy jox. Kon la ngay yaxantu, loolu dina la dimbale mu nekk lu dagan, lu Borom bi subhanahu wa taala mën a nangu. Waaye gannaaw ba nga ko moomee, mu wóor la ne benn pàcc bi itam moomoo ko, daa am lo koo xam ne moom nga koy jox. Loolu di la dimbale ci social, loolu di dimbale ñeneen ñi ci bëgg la, sopp la, sàmm la, aar la, di la ñaanal. Beneen bi mooy koor. Loolu itam muy beneen jaamu Yàlla boo xam ne daf lay jàppale ba li ngay yaxantu nga mën koo bokk ak keneen. Nga gis ne xiif ni mu méttee, mar ni mu méttee, ñàkk ni mu méttee. Kon boo ca jaaree nga gis ne ki amul coono bi lay dal di am, loolu yëngal la nga mën koo dal di taxaw ca loola. Beneen ba ca mujj mooy aj. Aj bi nga xam ne fa nga xam nga jóge fa, la nga xam, sab làkk, sab couleur, yépp nga bàyyi ko, yéen ñépp ngeen dew daje ci benn béréb, te yéen ñépp ngeen mën a déggoo, yéen ñépp ngeen bokk ci benn kàddu, mooy labbayka allahumma labbayka, la sharika laka labbayka, innal hamda, ba mu dal di jeex. Kon wuyu nañ la yow Borom bi subhanahu wa taala, cant ak lépp ak yow la ñeel. Kon ñoom ñépp benn borom la ñu wuyu ji, ñoom ñépp ñooy dal di niroo, ñooy bokk kàddu, ñooy làkk benn làmmeñ.
Lépp lu ñuy jëf, ñoom ñépp ñoo koy jëfandoo, mu nekk lenn te ñu am déggoo, mu am nose. Loolu daje boobu nga jàngee ci ne ndeke man na ma mel, am na keneen ku mel noonu te mën nañoo ànd. La may làkk, am na keneen kuy làkk leneen te mën nañoo ànd. Sama couleur, am na ku mel neneen te mën nañu ànd, mën nañu déggoo, mu nose. La fay nekk mooy yërmande ak déggoo. Anam yooyu yépp bu amee nag, def lay won ne dëgg dëgg ndekke jullit nii la war a mel. Noonu nag mooy la ñu joxoñ nga xam ne mooy jullit. Loolu mooy taxawaayam, loolu mooy jëmuwaayam. Ñu bàyyi ci xel, lépp dugg na: pas-pas dugg na, xam-xam dugg na, social dugg na, yërmande dugg na, muñalante dugg na, nekk benn dugg na, xejandoo dugg na, jàppalante dugg na. Loolu yépp boo ko seetee nekk na benn exemple ci lii nga xam ne mooy aj. Te lenn rek la ñuy def. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañu: "Xuzu anni manasikakum", na ngeen jël ci man ni ngeen koy defee. Moo tax ñun ñépp ñu bokk ko. Borom bi subhanahu wa taala waajal ñu bu ñuy dal di aji, mu ne: "Wa tazawwadu fa inna xayra zadi taqwa." Mu ne waaye wut leen sërica bu ngeen di yóbbaale. Li ëpp ci sërica nag, mu ne loolu mooy ragal Yàlla. Bu ngeen di dem nag, fexe leen def benn entraînement boo xam ne da ngeen di góorgóorlu, ndaxte fa ngeen jëm am na loo xam ne bu ngeen ko doon defit yeyu fa, waru foo nekk. Mu ne képp koo xam ne mu ngi dem di aji, fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajj. Mu ne boo demee foofu nag, na nga xam ne mooy Yàlla bokkatul, ay kaf amatul, xuloo, weerante, dagg siwante, mu ne loolu itam amatul. Mu ne ndaxte da ngeen nekk ci aj di jaamu kenn, bëgg lenn. Moo tax ku fa jóge rek ñu ne jéggal nañ ko ci bàkkaaram. Kon ci gàttal, lii daal mën naa firi nit ki ne jullit la. Kon fokk rek mu tënku ci defal mu def, bàyyil mu bàyyi, bëggal mu bëgg, bañal mu bañ. Nga xam ne loolu yépp sa njëriñ la, ndaxte kenn dong dong moo la koy digal. Kon da ngay gis ne day doonu jàppandal, day doonu niroo. Kon ñu gàttañ lu ci tomb boobu, ci anam boobu, ndaxte bu yaatu la lool, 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 te waxtu wi xëj na du ko maye. Wa jazakumullahu xayra.
Sen Guide TV, bien meilleur guidé. Sen Guide TV, pour que Allah subhanahu wa ta'ala nous guide ensemble. À travers votre chaîne YouTube Sen Guide TV, autour de différentes thématiques liées à la spiritualité, à la vie, à l'économie, à l'entrepreneuriat, au leadership pour une bien meilleure guidée. Sen Guide TV, pour que Allah subhanahu wa ta'ala nous guide ensemble.